Nañ ki ko fekkee nee na ma Abdou Diouf premier ministre ak sëriñ daanaka ñëpp daal toogoon nañ di wax ci code de la famille ci commencement ba. Biñ ne kuy commencé wax ji, ñu ne ah sëñ Abdou diw, ñu ne Cheikh Abdou Aziz Sy ne Cheikh Ibrahima di man maag moom du ñaari nit, kenn lañ, ku ci commencé rek sa morom a commencé. Te loolu moom dañ koo dund ba ci aaxir nuqta. Te bu ku xamagul yi fii da ngay foog ne sëriñ nga fee, sëriñ nga fee, affaire bi ay antagonisme la, ay xëccoo la, ku gën a bëri mbooloo. Xam nga ñoom li ñuy ut passé na mbooloo. Imam Malik Ibnu Anas daan na wax ne law alimtu anna qalbi yasluxu bil julusi ala kunasatin la jalastu alayha. Su ma xamoon ne sama xol bi du yéwén, du mel ni ma bëgg, feek tooguma ci ab poubelle ma toog ca. Defar seen xol ak xol yi nit ñi moo leen tax a jóg. Moo tax tabaarakallah, yal na leen Yàlla fayal. Man boo yooyu dërs nag moom ku ne fa nga sës ngay jàngee. Ñun ànd nañu ak Chérif bu Omar jàll yoonu suuf wi ba egg Tiwaawoon. Ci yoon wi sax lañ añee ci ron ak garab, fekk ñoo indaale suñuy lekk. Ñu tuubal ay séeréer rek ñëw bëgg Yàlla ba egg Tiwaawoon. Cheikh Ibrahim mi jiite suñ délégation, non seulement ma nga dal kër sëñ Babacar Sy, mais ci néegam la ko dal. Bi ma koy nettali keroog sëñ Abdou Si ne ma Abdou Amin Junior, mu ne ma déet, man mi mbooleeg moom kay xanaa man maa la koy wax, man maa ko doon seen te Tiwaawoon kum fa ne dalal ma sama gan gi nga kontaan, parce que loolu ñun la ñuy jàngal, ñun la ñuy jàngal. Sëñ Mansour Sy maa ngi fàttaliku bés bu mu indul bàyyi indul ko ba guddi. Gannaaw bu ñu reere lu yàgg la délégation borom baxa yu rafet yooyu keroog laa bëgg baxa. Am na sax kenn ku jiitaloon kiw baraaya, jënd naa fi baraaya jiitalal ko baxa rek pour di fàttaliku ngoon googu. Gannaaw ko lu ëpp 10 at ak nangam ñu waxtaan fa waxtaan yu sell yu yiw. Mu des nag boo xam ne moom ci misaal, parce que misaal dafay indi maanaam mu leer pour nit ñi génn seen bopp yi ne tawaif yi ay tàggoo la. Déedéet, xam nga bu ñëpp bëggoon a julli ci benn jumaa du baax, bu ñëpp bëggoon jàpp ci benn sëriñ, sëñ bi sëriñ ba moom du ko mën a ko itam dafay mujj rek maanaam nommé ay représentant ñu nekkaat ay sëriñ rek. Moo tax Yàlla la neex nit ñi nekk fii, ñi nekk fii, ñi nekk fii. Boo gisee Sëriñ Tuubaa wax ko ci waxinu arab bu sell, dafa xam ne jamono dina jot nit ñi duñ dégg mbiram intimaaw. Lu wa kullu wirdin, kullu boobu yóbbu na kulliyatu, kullu wirdin yuridul murida li hadratil qudsi walan yaxiida. Wirdo wumoo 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 dafay yóbbu taalibe ba ca jàpp. Muridu mooy ku bëgg Yàlla ak yonent bi, mais nag ci jamono ji mooy surnom wu taalibe bi. Jàngale jàngale la, mais képp ku bëgg Yàlla, man arada Allaha wa rasulahu daar al axira, yaay muridu ci mustalax suufi. Mais nag jamono ji moom seen surnom la yéen. Waaw, moo tax sax olof fab dindi yàgg yi ne murid, mais nag murid la bëgg a wax. Sëñ Ture du noonu. Ah, mu ne wa kullu wirdin yuridul murida li hadratil qudsi, dana wirdu wu ne mën naa yóbbu taalibe ba su ko Yàlla dimbalee ci hadratul qudsi, walan yaxida te du jàdd. Sawaun intamat ila al jilaani aw intama li Ahmad attijaani aw li siwahuma min al aqtaabi, is kulluhum, moo tax may wax is kulluhum qatan ala sawaab. Xam nga plus de possibilité tergiversé. Nee na wirdo woo jàpp rek mën na laa yóbbu ci Yàlla, moo xam wirdo Abdul Qadir Jilaani la, Asadu Bagdad, wala mu wirdo Cheikh Ahmed Tidiane, aw kudul ñoom ñaar ci aqtaabil umma, ndax kulluhum ñoom ñépp qataan ci lu amul benn werante ala sawaabi, ci njub lañ nekk. Kooku am na problème, am na problème, amul problème bi. Ñi takk or bi ci fi ñuy wane or amuñ problème, ñi indi jeunes frères yi ñoo amee problème bi. C'est un problème.
Kon nag mbir mi am na cosaan, waaye nag bi ma doon bëgg wax léegi pour tëjee ko misaal yi mooy ku toll ni Serigne Babacar Sy ci Sénégal ak ci diine, doomam ni mu góorgóorloo Cheikh Tidiane Sy, jàng rek ay liggéeyam. Bu wooyee arab moom daanaka Cheikh yi dafay rus. Mu jàmmarloo gouvernement bi, ñu ne ko ràcc kaso gi. Pour ñun dañ koo tooñ, arrangé génn génn, ñu raajaat ko ci kaso gi. Avant loolu, acte bi fi xew ñu bëri seetluñu ko. Dafa créer parti PSS, Parti de la solidarité Sénégal. Ku créer parti loolu wut état, autorité pour nekk président. Ku nekk président ci kaw ñen, ci kaw ñëpp. Baye Niass jóg ak mbooleem mi taalibeem pour jàppale ko ngir mu gagné nekk président. Te am na doom ju mën a créer parti, am na ay taalibe yu mën a créer parti, moom sax am na droit ci créer parti, waaye gisewu ko noonu. Al muminu axul mumini, al muslimu axul muslimi. Waxantuma nag ñu jiiti julli ñi. Campagne Alaaji Abdoulaye Niass moo doon campagne ci Ndukumaan, ñoom sëñ Adi Jembetu Tamba. Man maa daan bind tract yi guddi, te kat ñoo gañe, dañu koo falsifié. Waaw, lañ nangu nag kii ba nag, loolu moo indi coow yi ba mu ji, waaye sëriñ bi taxaw ci ñi ci taxaw daal moom, buñ dee kenn moom la, bu dee ñaar kenn ka la, bu dee ñu bëri ca la bokk. Ba Yàlla def na bés biñ ko libéré, delloo ko liberté, Baye Niass dafa ko gunge ba këram ci Tiwaawan. Photo boobu ci déggee Ami Dieng ci Kaolack ci coopérative boobu, sëñ Cheikh watoogul sax. Ma foog ne nag munoo wax nit ñi wax ju gën a éloquent ci wax ne doomi julli ñëpp laa yemale, rawatina doomi kilifa yi, te que bëgg naa ñu am promotion. Man mës na maa wax moom Cheikh Ibrahim loo xam ne wóor na ma ne koo dem ci ñoom loolu la lay wax. Bu la ko waxul laa ñu xalam wax la ko. Dafa am lu xew, ñu proposé ma man sax bu mag ca Gaana, jox ma ma nekk chef de département d'arabe ci benn institut supérieur bu nguur bu président bu tuddee boppam. Mu ñaan ko ne na ma détaché foofu, ma jiite département ba. Nga xam ne kuy jàng loolu na ngéej ko laajuñ ma kayitu suukar. Mos ngaa yi ku ñuy def chef de département laajuñ la cursus. Ah, borom réew ma moom moo ne dégg naa ci benn conseil ne bind naa ñaari téere ci arab, daf ko bugg a jàng. Jabaram égyptienne la bu mën ñetti langue. Ndekete téere bi ndongo si bind, chef d'état bi moom lay ngom laalee mook jabaram la première dame. Mu di ko firi, mu ngi def ay notes ba mu pare, mu ne nañ ko móol. Ñaari téere yooye ñoo tax mu jox ma département. Ba mu ñëwee ne bàyyi liñ ma doon oowee de lii la, lii la, lii la, lii la, lii la, man sawaruma ci dem tàggoog moom, dara jaralu ma ko, mënta am sax, sori ko rek laay wax. Mu ne ma santal Yàlla, alhamdulilah, yooyu te wax ko. Ma ne alhamdulilah. Mu ne ma man ku ma gàddu rek, li ma yéene mooy nga dem ba attan ñeneen. Ku ma yar, bëgg naa nga dem ba mën a yar ñeneen. Muy ñaari. Mu ne yar nit te doo bëgg mu màgg, tubaab bu français rek a koy def. Te ñoo ñëw ne dañuy civiliser te fu koy kii français liñ doon oote yépp ci civilisé la développé. Xam nga Sëñ Tuubaa felloo na leen doo bay jàmbur mu continuer liggéeyam, waaye ba Yàlla bëggee continuer na. Victor Hugo nee na dëgg mii boo ko bëggee suul ba nga mujj ne ko carax ci ak teen, fekk muy ab coupé, day soppeeku leer génn. Yéen mun ngeen ko seede. Kon nag balaa kii ma ne kon nag loolu mooy wane ne mbir mi cosaan la, waaye mbir mi yegg na sax ci ñun. Gis nga xalifa Sëriñ Abdul Qadir Mbakke radiallahu anhu, dañ fa mas a ànd maag sumay membre association le CIRI, cercle d'études et de recherche islam et développement. Gars yi nag ay docteur diw, docteur diw, docteur ba ñoom Ibou Daara ñëpp ci daal. Sama aada la nag, bu ñuy dugg ci kilifa man damay bos, damay bus wala bos bus, damay bus, wootewuma dara.
Kon maa ko mujj nuyu. Waaye biñ tuddee suma tur, mu ne ah, yow dem naa Kaolack keroog, yow laa njëkk a laaj sëñ Abdou Khadre. Ma mel ni kuyam nag, ah, mu ne waaw, yow kat ba 1963 ba nga demee Pakistan ba léegi maa ngi toppatoo say mbir. Loolu loo koy firi? Ku fonk dara, ku ci jéem a góorgóorlu, da nga koy encouragé. Te sama yoonu Pakistan du doon caaxaan, man xamoon nu mu ko yëgee sax. Ah, mbir mee koy teel. Waaw, Alaaji Abdoulaye Niass ànd ak ñun délégation bu mag, ñu induli sëñ Abdou Lahad ca Touba. Ngan nga nag, ndokk Yàlla ku sant Njaay nekku ci woon, parce que ñoom niñ ko defee fa, bool bu ne kenn cee toog, bool bu ne xaram ma ci nekk. Fukki nit lañ, fukki machine. Ba ngan nga jeexee, ba ñëw nag di tàggoo, ba mu egg ci jox loxo, ni ma daan def rek, ma buus. Ba ma egg si suma tuuru jot bi ma joxee loxo sëñ Abdou Lahad ak fulaam bi, xam nga lu ma wax? Bëgg nañ ci yow. Pour man médaille la. Yooyu xeebu ma ko de. Ci daayira Tijaaniya, bés bi ma mujj wax ak sëñ Abdou Aziz radiallahu anhu, oyofam nga dañ ko oo ci semaine de la gastronomie marocaine, mu oyof ba dem fekkee ko ci bañ koy tëj ci Novotel. Moo ma njëkk a dem sax, ndax man bi may dugg lay génn, am ku ko signalé ne maa ngi ñëw, mu taxaw ne Barham iitu bihi, inna Allaha jaala xubbahu fi suwaydaai qalbi. Man waxuma sax wax ji, waaye làkk bi rek. Mu ne indi leen ma Barham, indi leen ko, Yàlla def cofeelam suma biir xol. Ab arabisant fa nekkoon nag buy làkk-làkkul, ma ne ko doom, bu fekkee ne parce que dégg baat boobu itam bëriwul de. Oh non, ulaika abai fa jini bi mislihim ida jamaatna ya jarirul majaamiu. Boo amee ñu mel noonu ngay indil ma. Léegi nag benn bés boo xam ne moom ci bés yi, Cheikh Ibrahima Niass moo jógee Kaolack dem gane ji sëñ Fallou. Maa ngi doon nettali naan Touba, déedéet, Ndindi. Benn doomu sëñ Fallou moo ma ko jubantil ca Maroc. Mu ne ma déet, Ndindi. Mu ne ma ñu indo indo indo, déglu bu baax nag, ba wetu une heure et quelque, mu ne sëñ Fallou mi ko dalal ci néegam ne ko ma ñëw sëriñ bi. Dem ba mu yàgg mu ñëw ne ko xam nga fu ma nekkoon? Ah, mu ne ko ah déedéet. Mu ne ko ca waañ wa. Mu ne ko ah sëriñ bi waañ? Mu ne ko waaw, olof moo ne koo séddaleloo mu sédd waayam bàyyi sa waañ, te liñ togg tey fii yëpp yaa tax, dama bëgg lépp ñëw fii ci sa kanam. Yow ndongo bi nga jàngee ca toppatoo ay mbir, demal defal ma rek, contrôler, wóolu du tere nga contrôler. Ah, ñu pare yooyu nag ba egg ci mu koy gunge. Man nekkuma ci ngan nga, mais ka nekk ak moom mu ne ma ñu dem ba ci ak garab, mu ne sëñ Fall taxoon ne ko képp ku may gunge fii laay em ak yow, Senghor sax fii laay em ak moom, waaye nag yow nañ dem ba ca kanam. Xam nga ñoom dañoo am fasaa balaaxa, maanaam yow meloo ni ñoom, moo tax dama lay yokkal. Doomam bi nga xam ne nag mu ne ma oto bañ duggoon man la booleeg moom, ñu jaar Touba, jaar kër ga, na jaar këram ci Touba. Do mi ngi nekkoon Ndindi, waaye maanaam kër gi ci Touba na mos ci ngan gi. Alors xam nga kon nag lii fentuñ ko, munoon naa yem ca laaya ja di ko firi ba diggu guddi, waaye nag laaya yooyu ñoo mel ni yi may wax. Te nag ñaari communauté yooyu ci Sénégal, suñu déggee jàngale kilifa yi di bàyyante xel, di joxeen fa def benn as arabisant, Yàlla ma Yàlla baal, xeebuma kenn, boo xam ne amul kenn ku mu bugg a cokkaas ci mbiram xam lu may Serigne Touba ak Maam Maodo. Man bu ma fa nekkee noppi, kon man fu ma jëm? Léegi mi ngi naan booy xanaa kay nag affaire barke la rek, waaye nag foo baabu laay la weeku murtaja kay kenn du ko wax. Ma ne ko lu ñuy wax?
Xam nga lu mu salimtu min al aadaai turran ma al tijan li rabbi wa baabullahi lam yakun murtaja. Mu ne kenn du ko, ma ne ko lu ñu wax? Mu ne bunta bi Yàlla kenn du ko yaakaar, doo ko mën, kenn du ko wax, moo tax kenn waxu ko, yow yaa xamul li ñu wax. Mbaadu murtaja da ngaa foog ne ci rajaaw la jógee, ñu ne irtaja yartaji foofu murtajan. Mu ne waaw, ma ne ko mukk, daanu nga. Ma ne ko ci irtaaj, ci ritaaj la jógee. Ritaaj ab xomb wala ab kanaa. Dafa ne salimtu, mucc naa, minal aadaay, ci noonu yëpp, turan, amul benn noon bu ma mënal dara, Yàlla musal na ma ci ñoom. Ma al tijaa, ànd ak la ma làqu ji woon li baabillaahi, ci buntu Yàlla bi te muy yonent Yàlla Muhammad, moo tax mucc ci ñëpp. Wa baabullaahi, te buntu bi Yàlla, lam yakun, nekkul te mës ta nekk te du nekk mukk, murtajan, di luñ tëj. Doom li nga tuddee murtaja, yaakaar yaa ko créé parce que da ngaa soreegul ci njàngam arab. Waaye nag booy tapage Sëñ Tuba neexaloo de, wilaaya gi terewul daf la ëpp xam-xam, ëpp ku la ëpp xam-xam. Fekk ca démb ja ndeke mi ngi commencé ci Maam Maodo Sigi Lagga. Mu ne nas mi ngi mel ni rek nasma daraari yi, nasma daraari yi ko koy wax durru kenn du ko jamoo daraari. Ma ne ko yow Maam Maodo bi muy laata nekk sëriñ bi, Maam Maodo professeur bi la de. Ma ne ko jamu daraar yi, ma ne ko kaay, ñaar yoon ngay daanu tey. Xam nga lu mu wax? Nazma daraar yi, woy wim taggee yonent bi wax ci siiraam dafa kowe ba mel ni kaw kabun durriyul. Daraar yi yooyee fa lañ koy natti. Ma ne ko bu dul loolu nga ne durru kenn du ko jam. Ma ne ko durru ci boppam sax ismul jami duñ ko jamu. Durratu ngay jamu muy durarun. Soo bëggee jamul jami nga ne daraarin. Kon nag nazm bu kawe comme biddiw yi wala bu sell comme xurusu dur. Mu ne ha, ma ne ko nekk fii haa rek, nekk fii haa rek, nekk fii haa. Yow tey nga contre ñu sama maas gi, man tey nga bàyyi yooyu mbooloo mi. Yooyu yëpp maa ngi ci jublu ne lu wóor rek a wóor. Ñi ngi ñaan Yàlla mu yàgg ñoo dajale ci jàmm. Lislaam ñun ñëpp ko bokk, te itam ku góorgóorlu rek neex naa jàpp, neex naa lonk. Waaye nag bëgg a yokku moo indi nit ñi ndoxuñ ne laa mazhabiya li ñenn ñi wax tey ngir sànku. Doo jàpp ci benn ngir yonent indi ci ya, doo jàpp ci benn ngir. Waaye nag xanaa kay ci sa marché dëkk ngay duggee ji nag xanaa loolu garaaw. Moo tax ñu nekk ci ngiram Imam Malik, nga xam ne Shafii yu radiallahu anhu nee na: ida dukira alxadisu fa malikun najmu, ida dukira alxadisu fa malikun najmu, najmu saaqi. Buñ tuddee xadis rek, ka xam xadis dëgg mooy Imam Malik, mooy suñu élimaanu ngir. Dafa boole xam-xam ak ëdëbu suluuk, xam yonent bi, fonk ko, nekk xadiimam. Du sol daal la ci dënd Medina Munawwara fekk génn ko, du beesal njàpp lu may bu génnee frontière u Medina fa mu yemoon, du jàng benn xadis te jàpput. Mu boole xam-xam ak jëfandikoo ak teggin. Moo tax mu ne woon: man tafaqaha wa lam yatasawaf faqad tafassaqa, wa man tasawafa wa lam yatafaqah faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Donc mos fa tuuti rek ñëw bëgg la jël nit ñi ak seen taalibe yi. Malik nee na dëgg la, boo jàngee fiq ba xam atte yëpp te mosoo dara ci soobu góor ñi nekk mutasawwif, da nga jëf jëfi faasiq, doo ko yëg. Xam nga dara gënta garaaw baax gis keneen ku baax nga xeeb ko, am xam-xam, xam nu ñuy jullee, gis ku dëkk ci julli nga xeeb ko. Xam nga musiba la, musiba la. Ah, mu ne nag koo xam ne itam dugg nga ci tasawuf te xamoo atte yi, mun ngaa yàq sa pas-pas doo ko yëg. Soo boolee nag sharia ak tariqa, da ngay egg ci xaqiqa. Loolu ko wax netil naa leen ko rek barki dem rek ci Kerema, Gaa ñi ni ñuy réagir. Benn waaye nee na dama dogg ci jëm ci Yàlla, dem Makka. Nee na ma déparé fa ma dal jëm ca Kaaba ga. Nee na ba may dem rek ma romb benn waay boo xam ne ma ci ni ma gis man ma ngay tibb suuf di muut. Mu ne ma taxaw ne ko majhudun am majnunun, yow da nga sonn lool wala da nga dof? Mu ne faalewuma. Mu ne ma jege ko ne ko atasufu turaab, yow da ngay mëpp maq suuf. Mu ne mu door maa xool ne ma awa turaabun huwa, ndax li ma awa ndax moom suuf la, xam kenn xamul huwa gi lu muy jënd. Mu ne mu tibb jox ma, ma gis ko muy farine bu nooy nepp ak mel ni xind buñ kii. Mu ne ma ne waa ji ne waliyun lillah, xamme ko. Mu ne ma sukk sama ñaari ne ko ñaanal ma. Xam nga moment yenn yi wax xaju fa, ñaanal ma. Xam nga lu ko waaj ñaanal? Mu ne ko maa ngi ñaan Yàlla mu xamal la dara dayob li nga jëm si ngir nga mun a fàtte la nga bàyyi gannaaw. Mos nga dëgg ñaan ko. Mu ne kookoo ma defar. Yooyu nag dañu ci dajaleel ay junne nga nekk fi benn waaye jógee fa rek naan la yéen tijaan yi, yéen murid, yéen xaadir yi, nga di ko déglu. Ida saxa minka al waslu fal kullu hayyinun wa kullu alladi fawqa turaabi turaab. Waaja daf ne woon kam sopp ne ko su ma wóoree ne ça va, lu dul moom rek amul solo, lu ci nekk ci kaw suuf suuf rek la ni moom. Yàlla la ñuy koy junjee ñoom. Boo amee Yàlla ñàkkoo dara, ñàkkoo dara. Jàng mi nag ci laay mujjee, dina jàng la. Mais Cheikh Ibrahima Niass daan nañu wax ne xam-xam dañ koy dimbandikoo ci jaamu Yàlla, mais xam-xam duñ ko jaamu. Xam-xam duñ ko jaamu. Mu ne boo xamee jàpp ne ku xamul la nga xam rek fuuti na, yaa ngi jaamu xam-xam. Xam-xamu arab ci la bokk. Affaire négritude ak affaire yooyu yëpp, africanité terewul ñun dañoo fonk luxa bi, ndax lugay alquran la. Sëñ Tuubaa noppi wu ci. Fa innahu la budda min alaati lil baxsi fi lxadisi wal ayat. Ñene ko lan la? Mu ne mooy sarfu, mooy luxatu arab, mooy bayaan, mooy maani. Ah, jumtuwaay la yoo xam ne soo buggee wax ci alquran ak hadis foog nga jéeme dem ci ñoom nag. Bu dul loolu da ngay firee baat bi luñ ko fireewu ñoom. Asalullah subhanahu wa taala rabb al arshi al azim an yuwaffiqana lima fihi alxayru walsalaaxu walrabaaxu walfalaaxu wannajax, wa an yuallifa bayna qulubina bilxaq, wa an yarzuqana salaamata al iman wa salaamata al amal, wa an yubarika fi xarakatina wa sakanatina fi acmalina, wa an yuwaffira lana wasaa'ila arribxi wa rizqi alxalaal, wa an yaxfadana wa yaxfada ahlina wa dhurriyatina, wa an yanshura salaama fiina, fi jamaacatina, fi mustaqarratina, fi biladina wa fi alcaalam, innahu waliyu dalika walqadiru alayh. Wa an yujazi anna mashayikhana wa an yazidahum min fadlihi, wa an yajcalana min alladina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu, ulaika alladina hadahum allahu wa ulaika hum ulul.